Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ci wàccaayu CAN bile, joueurs yi nga xamante ne dañuy footballé fële ci Angleterre duñu mën a teew ci match bi nga xamante ne Sénégal dañu ko war a football seen diggante ak Rwanda, te muy match préparation avant ñuy dem ci li nga xamante ne mooy CAN bile. Ndax match boobu ñu ngi ko war a jouer le 3 janvier, te it ñi nga xamante ne ñoo di FIFA dañoo dal di génne ab lettre tey jii, ab bataaxal di dal di xamle ne déggoo am na seen diggante ak CAF lu aju ci joueurs yi nga xamante ne dañuy footballé fële ci Europe te it am ay match avant ñuy àgg ci li nga xamante ni mooy le 3 janvier. Ndax kayiti xibaar yi dañoo fesal ne le 27 bii nga xamante ni mooy ñëw, mooy fileek niki suba ci lundi ji, ci la joueurs yëpp waroon a dem teew ak seeni équipe, su ko defee ñu daal di tàmbali seen wàccaay. Waaye nag gannaaw loolu, club yi nga xamante ne dañuy footballé foofu la ci Europe te it amoon ak jaaxle, jooytu woon ñi nga xamante ne ñoo di FIFA, defoon ay tawat, man li ñuy tuddee recours, ci ñu dal di leen bàyyee seeni joueurs yooyu nga xamante ni dégg nga dañu war a am ay match avant ñuy àgg ci CAN bi. Ñi nga xamante ne ñoo di CAF nag ak FIFA dal dinañ leen di nangul loolu. Kon déggoo am na ci wàllu googu. Ñi nga xamante ne ñoo di joueurs yi footballé fële ci Angleterre wala sax ci yeneen réew yi nga xamante ne ñu ngi foofu la ci Europe te ami match avant ñuy àgg ci li nga xamante ne mooy CAN bi, war nañu mën a toog ci seeni club di football ba le 3 janvier. Kon ñi nga xamante ni amuñu ay match avant boobu, ñooñu rek ñooy mën a teew. Waaye ñi nga xamante ne dañoo ami match, muy rawatina sax ñi nga xamante ñoo nekk fële ci Angleterre, nga xañ ne xëy na ñoo ci gën a fes, ñooñu ñëpp dañuy des foofu ak seeni club dal di football, dégg nga, seeni jongante yooyu le mën nañ fa nekk ba le 2 wala 3 janvier. Su ko defee ñu soog a ñëw teew ci li nga xamante ne mooy seeni équipe dal di waajal li nga xamante ne mooy CAN bi. Kon match boobu Sénégal di waajal seen digganteeg ñii di waa Rwanda, nga xamante ne gaynde yi war nañu fi jógee le 31 décembre bi dal di dem fële nga xamante ne mooy ci Rwanda. Kon ñi nga xamante ne ñoo am ay match avant boobu duñ ci mën a bokk. Loolu mooy xibaar bi. Ki nga xamante ne mooy Mame Birame Diouf, l'international sénégalais, tey jii passeur décisif la ci match boo xamante ni clubam bii di Hatay Sport amoon nañ ko seen diggante ak Giresunspor. Giresunspor mooy club bu kii di Ibrahima Balde, Mamadou Diarra ak ki nga xamante ne mooy Souleymane Doukara. Ñoom ñett ñëpp joué nañ ci jongante googu. Waaye nag Hatay Sport moo ko daal di dóor 1 bal ci dara. Mame Birame Diouf mooy ki joxe benn passe décisif ci jongante googu. Hatay Sport sax dañoo amoon ñaari match yoo xam ne dañu ko dal di ñàkk, mooy seen ñaari match yi ñu mujjee joué yëpp ay défaite lañ ci am. Benn bi doxoon seen diggante Konya Sport, ba ca topp doxoon seen diggante Trabzonspor. Ñaari défaite la ñu tegale woon. Tey ji nag dal dinañ teguwaat ci yoonu ndam, loolu yóbbu leen ñu nekk quatrième ci li nga xamante ne mooy championnat bu Turquie. Kii di Mame Birame Diouf mooy ki joxe benn passe décisif ci jongante googule. Ki nga xamante ne nag mooy Abdou Diallo, l'international sénégalais, moom nag kii di xibaar yi dañoo daal di fesal ne moom ubbi na bunt yi ngir génn foofu la ca Paris Saint-Germain. Xam nga ay fan ci ginnaaw déggoon ngeen ne daal dinañu koy placé ci liste joueurs yi nga xamante ne dañu leen war a jaay ci janvier bile. Moom nag mu nekk joueur boo xam ne manque temps de jeu xëy na waral na ba mu dal di yebu ci li nga xamante ne mooy mbir mi, dal di génn foofu nga xamante mooy Paris Saint-Germain. Kii di xibaar yi fësal nañu ne moom amul problème ngir génn foofu la, ndax kat li nga xamante ne mooy manque temps de jeu, te ñun ñëpp xam nañu ne Abdou Diallo jamono yi défenseur u Paris Saint-Germain amul ci kenn koo xam ne mën nga ko, waaye moom ci jëm boppam xam na li nga xamante ne mën na ko, ndax yéen a ngi koy bàyyi xel ay at ci ginnaaw bi muy nekk foofu la ci Dortmund, jaloor yi mu fa doon def ba waral ba Paris Saint-Germain daal di koy signé. Waaye daal ànd ak loolu yëpp, bi mu ñëwee foofu gis ngeen ne manque temps de jeu mu ngi koy daal di dal foofu ca Paris Saint-Germain gi nga xam ne ñiy football ci kanamam yëpp moo leen mën. Loolu moom dafa leer. Seetlu ngeen ñaari match yi nga xamante daal dina koy tegale ay fan ci ginnaaw rek, match yu baax yi nga xamante def na ko, joué match ba mu jeex te amul benn mistake boo xam ne def na ko, moom kii di Abdou Diallo. Kii di xibaar yi fasal nañu ne kon moom jamono yi dal dina ubbi porte yi, yebu na ci yoon bi. Bu dee Paris Saint-Germain dañu ko paree jaay, moom amul ci benn problème bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi. Jëgam nag ñu ngi koy xayma ci 25 millions d'euros. Bu ñuy xool nag joueurs yi nga xamante ne ñëpp ñoom pare nañu pare ngir génn foofu la ca Paris Saint-Germain, mooy Julian Draxler bi nga xamante ne ñu ngi koy xayma ci 20 millions d'euros, Abdou Diallo toll ci 25 millions d'euros ci xayma, Thilo Kehrer toll ci 25 millions d'euros moom itam, ak kii di Mauro Icardi bi ñu doon fi doon wax ni ki démb ne Juventus bëgg nañu ko, moom nag ñu ngi koy xayma ci 30 millions d'euros. Ñii ni ñëpp mën nañoo génn foofu la ci Paris Saint-Germain ci janvier bi le, ba ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi. Ousmane Dembélé moom daal dinay nangu yokk li nga xamante ne mooy contrat ba 5 at. Kayiti xibaar fesal nañu ne déggoo am na ci diggante Barcelone ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé. Signé guñ nag, waaye accord moom am na bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Dina signé contrat bu toll ci 5 at bu koy téye foofu la ca Barcelone. Ki nga xamante ni nag mooy kii di Martin Odegaard. Martin Odegaard bi di footballé fële ca Arsenal, moom gis nañu ne jamono yi kat dafa jël doole. Moom Martin Odegaard mu ngi wane boppam bu baax a baax ci jamono yi nga xam ne weesu nañu ko semaine yi le, ndax kat 6 match yi mu mujjee joué ak Arsenal dal dina ci marqué 3 bi ak 3 passes décisives. Contre Manchester United, Odegaard dafa dal di marqué benn bi, contre Everton mu dugal benn, Southampton mu dugal benn, West Ham United moom marqué wul, waaye daal Leeds United ci la amal benn passe décisif.
Norwich City, muy match bi mu mujjee joué tey ji, moo daal di amal ñaari passe décisif. Loolu waral na ma jamono yi kay di xibaar fësal nañu ne kii nga xamante mooy Odegaard daal wane na ne moom joueur bu mag la, mu ngi koy wane foofu la ci Arsenal. Xam nga moom yàggul sax bi mu fa ñëwee, ndax moom Real Madrid la nekkoon, yàggul dara, xale la bu mën a football nag. Able woon nañu ko sax ci ay club, rawatina fële ci Hollande, jaar na fa ci ñaari club yoo xam ne able woon nañu ko fa. Dégg nga, avant muy dellusiwaat foofu la ci Real Madrid, ñu daal di koy joxe fële ci Real Sociedad ni ki daaw wala daaw jekk. Waaye nag ñu gis ne bi mu ñuy Arsenal ak léegi daal mu ngi fay wane boppam, rawatina match yu mujj yi, match bu ñëw daal dina dugal mbaa mu amal passe décisif, moom kii di Martin Odegaard. Ferran Torres moom kii di xibaar dañoo daal di fesal ne tey ji mu ngi foofu la ca Barcelone, ni ki suba lay amal lii di visite médicale am. Jamono yi ñuy waxee ak yéen wàcc na foofu la ca Barcelone, gis nañ ko fa tey ji, moom ak ki nga xamante ne mooy agent am, ñoom ñëpp ñu ngi foofu le. Ni ki suba la ñuy amal li nga xamante ne mooy visite médicale boobu. Bu loolu weesoo dina signé li nga xamante ni mooy contrat bi, daal di des foofu la ca Barcelone. Comme ni ñu leen ko waxee woon, 55 millions d'euros mooy njëg gi nga xamante ni Barcelone dinañu ko fay, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ni ki suba lay amal visite médicale boobule. Aston Villa seen gardien bi nga xamante ni mooy Emiliano Martinez, nekk gardien bu Argentine, moom kii di xibaar fesal nañu ne Manchester United bëgg nañu ko signé ngir mu wan a remplacer ki nga xamante mooy David De Gea, ndax De Gea kat seetlu ngeen ne daanaka na mu meloon bu njëkk ak léegi dafa am ak wuute loolu. Kii di xibaar yi fesal nañu ne Manchester ñu ngi ut ka ko fa war a remplacer Emiliano Martinez bi nga xamante ne daanaka mën nañu wax ne benn at la defagum foofu la ci Aston Villa, ndax Arsenal la nekkoon di defee jaloore, waaye nag joxuñ ko woon gëddam, ñu mujjee koo jaay foofu la ci Aston Villa, mu wane boppam bu baax a baax diggante daaw ak ren. Manchester ñoo ko bëgg a signé, Manchester United, ngir mu war a remplacer kii di David De Gea, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Chelsea Football Club ñoom tey jii dañu doon jouer ñoom itam ci li nga xamante ne mooy Boxing Day bi, waaye nag ñu daal di amaat ndam gannaaw jafe-jafe yi ñu jógee. Tey nag ki nga xamante ne mooy Romelu Lukaku moom marqué na benn but gannaaw bi mu toogee ab diir boo xam ne dugalul ci English Premier League bi. Xam nga kii di Romelu Lukaku tey ji lay soog a am juróom benn bal, am na ñeent bal ci li nga xamante ne mooy championnat bu Angleterre ak ñaari bal ci Ligue des Champions, waaye ba mu gëjee dugal ci li nga xamante ne mooy championnat yàgg na, toll na ñaar ba ñetti weer. Tey ji nag loolu jeex na, ndax daal dinay marqué benn bi. Loolu waral ba Chelsea Football Club jamono yi daal di yéegaat tuuti, gën a jege Liverpool ak ñii di waa Manchester. Dañu koy jeexale ak résultat wu sixième journée ci li nga xamante ne mooy Ligue 1. Dakar Sacré-Cœur dafa daal di dóor Ndiambour 2-0. Casa Sports dafa dalal Senet dóor ko 1-0. Jaraaf dafa dóor Jàmbaar 2-0. Mbour Petite Côte, US Gorée moo ko daal di fekk dóor ko 4 buts à 1. Génération Foot moom dafa dóor AS Douane 1-0. Linguère dafa dóor AS Pikine 2 buts à 1. Guédiawaye Football Club moom Teungueth FC moo ko fekk daal di koy dóor 3-0. Bu ñu xoolee tableau championnat bi, Casa Sports moo nekk ci bopp classement bi ak 12 points. Ñi nga xamante ñoo di Teungueth FC ñoo ci topp ak 11 points. Jaraaf moo nekk ci troisième place bi ak 10 points.